Salaam salaam. Olof Njaay nee na:
Naby Vision.
Waa France, ku ñu daggal tubéy, ngemb laa ngi lay xaar. Luy loolu mooy coowul général Kandé bi nga xam ni fan yee ci ginnaaw président daka jële woon ci fi mu nekkoon, doon jiite armée de terre, force spéciale, yóbbu ko Inde, mu jur coow nag. Te ñi indi woon coow li mooy waa kër ñàkk jàmm ji nga xam ni dañ leen a sanctionné, ñu dem ñu bëgg a taxaw nag ak seen naqar. Lu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def, ñu contre ko, te ñëpp xam nañ ni moom mooy chefu armée bi, waaye aussi nekk le chef d'État. Maintenant, lan lañu gis démb? Benn chef d'état-major de l'armée de terre française
Naby Vision.
Bind lettre général Kandé di ko féliciter ci liggéey bi nga xam ni doxoon na seen diggante. Féliciter en tant que individu, waxuñu armée bi de wala Sénégal, armée Sénégal, waaye en tant que individu. Ba pare ñu koy ñu mu xamal ko ci biir lettre bi, lu ma ñëw ci détail, di ko xamal ni kontaan nañu ci liggéey bi nga xam ni doon nañ ko jot a liggéey ak li nga ci def yépp. Ma lay yëgal ni président de la République Macron mi ngi lay jaajëfal, di la takkal raaya, di la tatagal, loolu laa ko mën a tuddee, ci koo xam ni yow ab militaire sénégalais nga, beneen réew boo xam ni daa jàppoon say maam, coloniser la non seulement, waaye jàpp say maam, ray ko, ray leen.
Naby Vision.
Ñu dem ba coopération continue, mooy kii boobu ñuy def, nu mu tuddati sax, colonisation déguisée boobu nga xam ne moom la ñuy def France. Li ñuy def nii colonisation déguisée la. Dem ba di takkal suñu benn général raaya pour di ko jaajëfal. Loolu mooy neexal kooku ñu nga xam ni président moo ko jële woon fi mu ne. Xam nga ni président moom mooy seen chef, te li mu am ci renseignement, ci ay information, amul kenn ci sénégalais lambda bi bu ko am. Kooku jóg dindi ko ci poste bi mu nekkoon, génne ko sax réew mi pour mu sori réew mi, dem représenter Sénégal ci beneen réew, parce que
Naby Vision.
Président ci boppam xam na lu ñuy def. Ñu dem ba tey benn frère d'armes de ci beneen dëkk muy France bi nga xam ne moo colonisé woon Sénégal ba tey, même ci affaire coopération, ci 10 accords yooyu nga xam ni tey moom lañ teg ci table ji di ci noot Afrique francophone, ñu koy jéem a wanaasu te mënuñu ko, te dina deñ tôt ou tard. Koo ñooñu ñoo jóg tey di ko tappar raaya, di ko neexal, te naan ko yow sa liggéey rafet na. Waaw, kooku question bi mooy ku mu doon liggéey? Sénégal moo ko taxoon a jóg, wala dafa doon liggéey ak beneen réew au détriment du Sénégal? Parce que nag raaya bi ñu ko takkal nii nekkul lu yomb de, nekkul lu woyof de. Man ci sama entendement, lu garaaw la, lu garaaw a garaaw, te c'est la première fois man ma gis ko. Xëy na nag man xawma lu bari, waaye maa ngi koy soog a yëg ci Lañu jotoon a seq ak France de 1960 ba tey, ñu gis
Naby Vision.
armée française ni muy ingéré woo ci suñuy affaire dëkk, maanaam seen base yi ci boppam sax amatul pour nekk fi, parce que ñii li ma doon wax dañ la ku ñu dogal tubéy ngemb laa ngi lay xaar, mooy joxe bopp rocci làmmiñ. Loolu saa yi amul fenn. Boo bëggee nag sa souveraineté totale, danga koy jël ba mu mat sëkk, sans état d'âme. Waaye lépp nag mën naa jaar ci diplomatie. Jarul jaay doole, jarul xët-xët, jarul xëccoo, jarul allez dégage comme ni ko gars yi di waxee. Non, lépp rek nanga ko teg ci xam-xam ak diplomatie, parce que ki nga xam ni moom yow dangaa bokk ci ñi yor dundam, moom mooy France, dangaa bokk yow ñi yor seen dund. Afrique francophone ci gàttal ñoo yor waa France seen lépp. Bu ñu demee ba am puissance bi ñu am nii tey, dund bi ñuy dund di balballu ci àdduna bi, di fonto suñuy chef d'état africain,
Naby Vision.
Di wane à chaque instant ni ñoom ñoo fi nekk te kenn mënu ci dara, te ku yëngu ñu dal sa kaw. Mais saay ñooñu nga xam ni yaa yor seen dund ñoo lay fontoo nag, nga gis ko, waxoo ci, jéemoo ci dara. Man loolu laa koy tuddee, parce que lii am nii man jàppee ma ko lu woyof, lu garaaw la. Te waxoon naa ni amul kenn ci nag armée bi koo xam ni danga indispensable, amul kenn ci fonctionnaire yi ci Sénégal ku indispensable, ku fi def lu kenn deful, parce que Sénégal bi mu existé ba tey ay nit ñoo fi mës a nekk depuis 1960, nekk ci état bi di liggéeyal Sénégal, di retraité. Ñii sax am na ñoo xam ni Yàlla jël na leen, Yàlla na Yàlla yokk yërmande. Am ñoo xam ni sax ñi blessé nañ ci, surtout armée bi, des militaires invalides, lépp xaw na fi, même ay fonctionnaires ak yeneen. Ñi dem nañ retraite, ñi toog nañ, ñi ngi toog di seetaan, ñi nekk nañ ay ministre, jóge nañ fii, nekk président, jóge fi, ainsi de suite. Sénégal continue di exister ba tey.
Naby Vision.
Kon donc ma ni personne n'est indispensable, même ñi fi nekk nii tey, nos nouvelles autorités ñi fi nekk tey, yal na leen Yàlla yokk sàmm, sàmmal leen lépp nag, seen lépp, bàyyi leen ak seen sago ba lépp lu ñu mébét ci réew mi ñu mën koo def ak dal, sans pression. Moo xam bitim réew la jóge, moo xam ci biir réew mi nag. Gis nga ñii dañ fiy jóge, ñeneen ñëw. Maintenant nag lii dañ ko war a corriger suñu diggante ak France, parce que lii man dama jàpp ni dañoo mbëllee. Xam nga mbëllee li xale yi naan dañoo France dañoo mbëllee waa Sénégal, dañoo mbëllee waa Sénégal, dañuy ñaawal instant bii nii. Ndax boobaak léegi ñi ngi wër suñu président pour bëgg koo teg pression, bëgg koo def, bëgg koo def loo xam ne bëggu ko, mun jéemu ko sax xalaat.
Naby Vision.
Pour sax président jëm nañu def lu ne pour président prêter le flanc, mais gis nañ ni kii ñu nekkal nii, suñu président bi, ku am fulla la, am fayda, te kenn du ko teg pression, kenn du ko defloo aussi lu mu bëggul. Léegi nag ñu ne xaaral kii kan comme xamul buur saay na, buur dee na, xaaral ñu mbëlee ko, ñu xool ndax dina prêter le flanc wala déet. Ba tey nag ci loolu lañ nekk. Moo tax lii ñu sargal bii ñu sargal général Kandé, man dama koy ñaawlu. Lii nag man la engagé en tant que Sénégalais libre, am sama opinion, war koo wax, wax ko.
Naby Vision.
Li xew diggante France ak Sénégal ci armée bi, li ci félicitation yi jaaduwul.